Kilifa ki ñuy tudde kilifa di kilifa diine, kooka faaw muy wax, waaye nag kenn du ne ko faaw nga wax, ndax wax ja moom mooy xool tolluwaay ba mu war a wax ak la mu warta wax. Kilifa gi ñaan kilifa diine li duutut bëggati ku ko, duutut ragalati ku ko ŋàññi, duutut faale commentaire bu koy saaga wala bu koy waxub safaan wala bu koy doy di, ndax loolu mënatu koo yëg, ndax digganteem ak boroomam mooy tax. Loolu kilifa diine gu mën a doon te ñu koy wax kilifa diine te loolu wér, loolu moom commentaire bu ñu lay wax ak wala keneen ku taxawoon fële di wax, ndax lii loolu lépp moo lu fi yàgg la, naka jekk jugu fi. Léegi la pénc mi nekk meenum pénc rek, waaye ku fi mas a taxaw wax am nañu taxaw di ko weddi, tàmbalee ci yonente yi alayhi salaatu salaam. Te li ñu leen waxal lépp alxuraan da koy indiwaat, nañ leen ko waxee na la ko alxuraan di nettaliwaat. Waaw, day fen lay alxuraan di wax, dafa sos ci yàlla la alxuraan di wax, njabarkat la la alxuraan di wax. Loolu yëpp kon kilifa diine yooyu yëpp ñi doon lu yonente yi alayhi salaatu salaam waruñu am lenn lu ñuy ragal. Dafay am noo xamante ni seen taxawaay ñu ci bari xam li xew da ca dañ ko war di def. Fii ne man ànduma ci ñu ne kilifa diine gi warut a seetaan télé. Déedéet, kilifa diine lépp la war a topp. War nay dugg ci Facebook bi, war nay dem ci TikTok bi, war nay dem ci yëpp. Lu ci ne dafa am lu ko ci yóbbu ak lu mu cay bàyyi xel ak lu mu cay seet, ndax mooy tax nga xam tolluwaay yi. Ndax bari na yàqu-yàqu yoo xam ne la ko indi kilifa yi sax duñ ko yëg, duñ ko xam. Te ki yanu am réew te ñoom ñoo ëpp responsabilité état, état day jàll. État bu fi mën di toog rek, ki fiy toog bokk état moom mën na continuité la sax, waaye nag ñi fiy toog di ñëw di ko seere ñoom toujours dañuy jàll, dañuy ñëw di dem, dañuy ñëw di dem. Ñii dañuy retraité, ñii dañuy jeexal dem. Ñoom nag li ñu yore continuité la boo xam ne dafa sax. Kon réew mi xew-xew yi fi xew yépp, li ma la wax léegi ci ndaw ñi, ñàkk yar gi feeñ na ci. Ñoom ñiy politique it li wér te wóor moo di fii ne ku ci wax booy boo di wax loo xam, ndax dañoo sorewut, dañoo sorewut. Ndax da ngay gis fii tey ku xas fii nit léegi nga gis ko, mbaa ku défendre fii léegi dara nga gis ko, buy suba mu di ko muy taggaat kee, wala bu subaa li mu doon défendre lépp mu ni du dëgg, weddiwaat ko. Luñ bëgg a défendre lay ba wax, bu luñ bëgg a weddi weddi ko. Xam nga loolu bu fekkee kilifa yi dañ leen di topp ca loolu dañuy def njuumte, loolu du doon noona. Waaye kilifa gi, kilifa yi diine yi réew mi kenn waru leen cee ëpp lu ñuy luñ ciy impliqué, luñ ciy dox. Ndax fii ne njaboot gi yëpp seenu njaboot la. Li wax ji di bari bari tey fii ne koo fi gis am murid la wala tijaan wala xaadir la wala beneen kuréelu diine bu man di bokk, foofa kilifa yi diine la. Ndax fii ne kat léeg-léeg bu ñu nee kilifa yi diine yi mën ngaa génn ibaadu yi wala salafiste yi wala ñeneen, déedéet, ñoom ay kilifa yi diine lañ. Ndax fii ne ñoom léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne dañuy dàq ak kilifteef fii, te ñoom ay kilifa lañ ca ña nekkal, ñooñu ña nga leen di jox cër, ña nga leen di warmaal, ña nga leen di topp di wane ni ñii ñooy suñuy kilifa, ñu di leen déglu. Te lañ leen di wax moom lañ jàpp, moom lañ gëm. Donte dañ naan yàlla nee na, yonent bi nee na, foo dem it ñay tuddoo diine ñi ci ëpp it yàlla nee na, yonent bi nee na la ñuy wax. Lu ñuy gàntal ñii rek ñoom it ñi ngi koy def. Ñi murid yi ni ñu amee kilifa, tijaan yi amee ko, ñeneen amee ko, ñoom ñooñee ña leen topp noonu lañ leen di warmaale. Dañ leen di tegal ay sièges yoo xamante ni tey ña ca ay kilifa dañ leen di wutal sièges yu mag, ña ca des ñu wutal leen sièges yu nag. Loolu worma la ci diine, loolu mënut a ñàkk. Waaye dañuy fexe nag ba kañ koy def ne diine ne ci moom, loolu lu am solo solo. Tey kilifay diine yi, man ci sama gis yi nag, sama déggin, maay jaam bi gën a doy di ci jaam yi tey, ndongo li gën a doy di ci dongo yi. Waaye tey fi ne boo xoolee réew mi tey, li may wax waxtu wu ne, assemblée tey boo demee benn kuréel rek ñooy jël ay buum dinu ko ràbbal ñun. Nooy seet nu ñuy sëyee, nooy seet nu ñuy takke soxna, ñooy seet réew mi nangam nangam nangam, lépp ñoom ñoo koy seet. Kilifa yi diine loolu seen yoon nekku te moo ne loolu seen yoon a ngi ci. Luñ ci war a wax la, luñ war a wax la, nga xam ne assemblée bi luñ fi wote kilifa yi diine yi dañ ko war a xam. Balaa benn procès jàll dañ ko war a xam, rawatina lu concerné suñu diine ak suñu nekkin ci adduna dañ ko war a xam. Ndax nit ki booy ñëw bu dee ci yoonu murid la, da ngay wax ne maa ngi lay dénk sama bopp adduna ak àllaaxira, fas yéene ànd yow ngir jëm yàlla. Kon kooku wàllu adduna war nga koo xool ba xam la ko cay naqari lii lu mu doon. Tey gone yi tey buñ ne dañoo am nangam daf noo naqari, te yow nga jaboote gone yi yëpp wala gone yu bari njabootoo ci, war ngaa seet ba xam lii ñii li ñuy wax nan la tëddee. Te loolu mënoo koo xam ci lu dul nekk sa ruq rek yor sa kurus ak sa téere. Déedéet, loolu du noonu ci ni ma déggee man ak ci ni ma gise man ak ci ni ma jàppe man. Waaye kilifa gi dafa war a xam topp di topp yëpp, am ñu koy topp leen lépp, loo xamante ni tey lépp lu xew dana xam lii lan la ak fii la jóge ak fee la jóge. Te ñiy wër kilifa yi it nekk ñu jub, nekk ñu maandu. Waaye boo xoolee yàqute gi dafa àgg foo xamante ni tey léeg-léeg nga gis ñu sës ci kilifa diine ñoo xamante ni la war a àgg ci moom duñ ko àggale, te dañuy ñëw di sos leneen di ko fa wax, am ñu fay nekkal ak ñu fay xañ. Loolu lépp day am ci kër kilifa diine yi.
Lu loo xamante ni lu leer nañ ñu fi man la, lu set wecc ci man la, lu ma xam. Yooyu yëpp day indi ay yàqu-yàqu. Ndax kilifa diine, wax naa ko fi bërki dem, Serigne Touba Xadimal Moustapha, jamono yi muy nekk njaareem, amoon na kuréel boo xamante ni maanaam lépp lu ñuy def kuréel boobee dañ koy waxtaane, ñoo koy waxtaane, ñoo koy nose. Waaw, ndax wa saawiru fil amri ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko suñu borom waxoon, kon kenn mënut a wax. Mawlaana Cheikh Abdoul Ahad Mbacké fii dafa bi mu fi nekk amoon na kuréel boo xamante ni tey ay mag lañ, ñii ay dooy bàyyil lañ, ñii ay magi taalibe ñoo leen jur, ay seex, ñuy boroomi xam-xam ba noppi am njël, am dépasse, te ragal Yàlla lool it. Ñooñee balaa ma sa def dara da leen dajale ci saal, ne leen ah na damaa bëggoon a def nangam de, lan moo ciy seen xel? Ñooñee ci seen xel mu rafet, mën naa cee nettali benn, waaye du ma mën a àggale nettali ba mu jeex. Am na kilifa goog ci yoon bi mu génnee àdduna, daf leen a woo ñoom ñëpp ñu ñëw, mu leen ah diw de day mbokk di taalibe, nan laa ci war a taxawee? Moom Cheikh Abdoul Ahad. Ñi ci sant Mbàkke ci kuréel booba, ñoom it dañoo joxaat ña ca des cër, ne leen ah yéen noo ngi leen di bàyyi kon ngeen xalaat ba noppi, ndax lépp it àdduna warumaalente la, irasi la, kenn ku ci nekk rek kala féete kilifteef nangul ko ko, ndax loolu mooy tax lépp nasoo. Fi ne diine ji ñi ngay dégg ñëpp ñaari ñu bëgg a dàq kilifteef bu amut ci diine ji lépp yàqu. Kilifteef munta ñàkk. Fi ne ku amut kilifa saytaane di sa kilifa, waaye nit ku munta ñàkk kilifa, boo moo xam kilifa ak murit nga am, wala kilifa ak tijaan, wala kilifa xaajar, wala laayeen, wala sëñ Cenaba, wala ñaseen, wala ab salafiste, wala ab ibaadu, waaye comme ci doon rek kilifa la, te bu la waxee nga def, bu la te moom ngay déglu, lu la jaaxal ci sa wàllu diine yaakaar nga ne moom moo la ca doy. Kon kilifa dafa am solo. Kon diisoo kilifa yi dañoo war di am ñu ñuy diisool, ñoo xamante ñu ragal Yàlla la, ñu jub lañ te duñ parparloo, ñoo xam dañuy ne ci seen wet. Réew mi lu mu ci doon, bu ñu waree taxawal ci assemblée ba dara, ñu fexe di ko xam, ndax fi ne bari na ay loi yu ñuy woote ci assemblée bi loo xamante ni tey luy gàllankoor diine la, luy gàllankoor sunu nekkin la, te doo ci xam dara, da ngay xëy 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 képp loola yegg ci sa kaw. Soo doonee mag ba xëy na yow loola weesu na la it, sa njaboot a ngi fi, say sët a ngi fi, say taalibe ngi fi, yoo xam ne loola dana dem ba dalit seen kaw. Te loolu dañ ko war a xam ni ñu war a toqee nit ki ci wàllu diineem bi mu la dénkee wàllu addunaam ak alaxiraam, mooy yar ko ci diine, yar ko ci nu muy mën a jariñoo ci àdduna, yar ko ci nu muy mën a xamee diineem, mën a jaamu Yàlla ba ëllëg mu mën a mucc, yar ko ci nu muy mën a liggéey, nu muy maandoo, nu muy rafetal ba am teraangay tey. Loolu kilifa gu man di doon dafa war a laaj nit ñi réalité yi ñu nekk, nga di ko topp di ko xam, dafa am solo lool. Ndax fi mu ne gis nga toog ak nit ñi di leen yee ci wàllu Yàlla moo gën naafila fuuf, moo gën fanaanee guddi di fuuf, moo gën yendoo koor fuuf. Fexe ba yar nit ñi di leen toqi ci jikko ci rafet, loolu moo gën loolu fuuf. Kon kilifa gu man di doon war nay wax te sa biir yi wax na doon dëgg, bu mu doon alal duñ lay jox, bu mu doon leneen. Ndax fi ne da nga gis léeg-léeg niti nguur yi dem ci kilifa diine, ñu di ko sant ko gërëm, yow liñ def lépp seen warugar la, liñ def lépp seen warugar la. Fi ne dëkk bii mboolem lu fi état def da koo war, ma ngi koy def Ndakaaru, ma ngi koy def fu ne, ndax ñañ defal teer ba, ndax nee nañ kenn ñu ngi sant ñu ngi gërëm, buñ ne Ila Touba bi kenn mayunu ko, dañuy fay. Ah, liñ fiy def lépp seen warugar la. Fii ci dëkk bi ay nit a fi dëkk, di ay citoyen dëkk ci réew mi. Boo demee Ndakaaru noonu, boo demee Tiwaawan noonu, boo demee feneen noonu. Kon kilifa yi diine dañoo dem ba ñoom cër bi leen Yàlla jox bari na ci ñoo xam ne dafa mel ni niñ ko war a xamee dëgg ci li ma jàpp day mel ni des na. Ndax kilifa ak àdduna gi li nga koy sant lépp mu di ko def lu ko war la, lu ko war la ci yow, war ko ci sa njaboot, war ko feneen, war ko feneen, war ko feneen, war ko feneen. Kon ñoom seen war la, ndax loolu moo tax nit ñi teg leen fi. La shukra xalal waajib. Nit ki moom li ko war dañuy arab day wax ni diisu ca manees na ko caa bañ a sant, manees na ko caa sant it nag, waaye bul ca xaabaabal it ba defee ni kii li muy def mënta ñàkk, mënu ko caa ñàkk bañ a sant. Déedéet, li muy def feneen ak feneen ak feneen ak feneen la. Waaye ñu ci baree bari tey am na ci loo xamante buñ ko amee ñoom ci seen wàllu bopp duutuñu xoolati nit ñi, te loolu it ba tey du ne. Li ñu war a def moo di lépp luñ gis ci réew mi luy yàq jikko, di yàq ab diggante, di yàq diine, di yàq pas-pas, dañ caa war a wax ubbee ci nit ñi ubbin wu leer. Ni nga xamante ni kilifa gu ne sa biir kër, biir daara jii nu nekk nun ñii, luñ fi gis lu dul noona war nañoo yëkkati suñu kàddu, waaye waruñu ko noppiwaale. Luñ fi gis ñuy noona it war nañoo fexe loola yaatu. Fu fi njaboot mën a nekk ak lu mu sori sori sori, bu dikkee war nga koo dénk na mu war a nekkee ci diineem, war nga koo nekk ni mu war a nekkee ci dénk, ni mu war a nekkee ci addunaam. Sooy wax nag bul bañ ko la xas, bul bañ ko la ŋàññi, bul bëgg ko la tagg, bul ragal ko la ŋàññi, bul xool ku la ci jublu, bul xool ko la ci wan gannaaw. Fexeel ba dëggul sa digganteeg sa borom ba mu wóor na ne yow li ngay wax Yàlla rek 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 mooy tax nga di ko wax, te bañ caa xool leneen. Réew des koy waxtaane.
Ñi ne ci kaw réew mi nañ koy waxtaane ci jàmm ak salaam, te lépp it tegu ci dëgg. Ku nekk ca kaw xam ne Yàlla ci coobareem moo la teg foofa. Santal Yàlla. Nit foo jiitoo faaw ñu di la wax, munta ñàkk. Waaye Yàlla jiital gim la jiital, bàyyi ñeneen ña ca gannaaw, loolu nga koy sante ba ña ca gannaaw liñ lay wax lépp doo ko geestu, doo ko xool, doo ko seet. Ñi ci des ñépp it yéene leen cër boobu yi, waaye lépp it na tege ci dëgg rek mooy li am solo. Waaye kilifa yi diine war nañoo wax ci anam goo xamante ni gu leer lay doon, gu set lay doon, te jëmmi Yàlla rek tax, buñ ca bëggu tagg, buñ ca ragal aw ŋàññi.